Ñoo ngi nuyoo lislaam mbokki jullit yi fi teew yëpp ñu fi teew, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa gi di Sëriñ Saliou Mbacké Xasida. Di ko sant bu baax a baax ci yitte yi, yitte ji ak yitteem yi mu dagg yëpp dikk teew fi jataay bi ak jéego yi nga xam ne moom la seqi ñëw fi ni mu sore, nga xam ne loolu ak mbaax rekk la ak yëg ak bëgg lu baax. Waaye daanaka waru ko woon a mën a def sax, ndax jamono ji yëpp sax daanaka maa ngi koy wax naan ko te ngaa toog dallu, jóge ci ab tukki wàcc Ndakaaru, daanaka ñëw Touba wëlbatikuwaat Ndakaaru, jóge faat ñëwaat fii. Daanaka jaabante yi boo ko seetee ruux guy dund rek moo mën a def loolu te fekk yaram bi du ko yëg. Kon Mbàkke ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew yëpp, di xam la it ne xam naa damay ubbi ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dama koy wax ngir Sëñ Fallou Gueye Asna Xadim mi nga xam ne moo waral jataay bi, di boroom liggéey bi. Daanaka dama ko waxee noonu sax, waaye sama liggéey la, waaye dama koy màndargaale noonu rek ngir ma dalalal ko gan ñi fi teew te sant leen, rawan tàmbalee ko ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye kàddu gi sëñ bee ko amee. Bu noppee incha allah yaakaar naa ne li ñu fi tënk lépp ci wax yu baax te jëm ci xasida yi, lu ci nekk dinañu ci dolli njariñ, daan ñuy ñaanal. Kon maa ngi sant it njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew, ndax Sëñ Abdou Samad Mbàkke mi ngi fi, Sëñ Fàllu Chouaïbou ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara mu Sëñ Fàllu Chouaïbou ak Cheikh Mahamadou Moustapha Mbàkke mu Sëñ Abdou Samad Chouaïbou. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax soxna Njaxat Mbàkke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke Chouaïbou ak sunu yaay jee soxna Mariama Jaxate Gueye. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay. Ñu ngi sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Sëñ Moustapha, ñu ngi leen di beralu cant ci jéego yi ba mu tàmbalee ba tey ci wutu bërëb bi ak biñ ko amee la ca toppaat ak loolee ca topp ba mu jeexee it ba ñu egsi ci jataay bi, lu ci nekk taxawaay bi nga ci taxaw. Yàgg naa laa gis nag, yàgg gis sa pastéef, di yàgg béggee say wax, booy wax it comportement bi nga koy booleel, ma yàgg ko bége, yàgg laa sant, yàgg laa ñaanal, te fekk booba gisewuñ. Waaye bi ma gongi koog yow ba noppi, gis naa ne ab murit nga, waaye gis naa ne nit ku baax nga, Yàlla xam na ko, nit ku baax nga. Li ngay def nii ngay jëfee, boo ko jëflanteeg ku dul ab murit wala ku xamut, dina jàpp ne am na intérêt boolal ci ginnaaw, ndax baaxub kese, te loolu lu jafe la. Loolu xam naa ne tawfeexi Sëñ Tuubaa la ci yow. Ñoo ngi lay maa ngi lay sant bu baax ci loolu, di la xamal ne Sëñ Tuubaa rek ngay jëfal. Kon nag Yàlla na nga ci am ngërëmam, tam teralal la boppam it, sa teraanga mu bañ koo dénk kenn, teel ko loxoom ci boppam, teralal la boppam ba ñëpp yëg na moom. Bu ko defee sax ñëpp xam ne teral na la. Jë cee teg di bu ko defee nag cantuk mboolem ñi fi teew ñëpp, ñoom sëñ Alsaan Diouf xasida mi ak ñi fi teg sëñ Sàll mi ak sëñ Saaxo, waaw, sëñ Saaxo mi, waaw, sëñ Maodo mi, waaw, di waxtaan moom solo yi lépp maa ngi koy tegaat ci sa loxo. Sëñ Mor Sorong mi nag moom it day jàmbaar lool ci leeral mbindum Sëñ Tuubaa te di ci sàmm lu bëree bëree bëri. Waaye bokk na ci li ma ci gën a neex rek, ay jamono ci ginnaaw daanaka bu ñuy wax boroom xam-xam dañuy jàpp ne mooy koo xam ne ñaari baat yu mu wax daal di làkk ay arab wala di indi istilaahaat yi nga xam ne yu ñuy jëfandikoo la ci yeneen i bërëb, ba nga xam ne de bu nit ki bu waxee ba daaneel daanaka da ngay féetewoo lu mu jubloon a wax. Buñ daan waxi borom xam-xam it day mel ne am na groupe bu néew buñ ko daan féetalee, waaye yaakaar naa ne bay na ci waar wu am solo ci Di wax xam-xam bu leer bu am solo ba daanaka sax da nga naan moom spécialiste la en bambalogie daal. Ko jàmbaar dëgg la. Ba barki dem rek ma.
Li ngay wax, li nga doon wax maanaam ab tegtal la ci ndax loolu léegi xam fi di xëy.
Ca wallaahi dëgg la moom xasida yi. Waaw, kon li sëñ bi wax rek, lim doon wax nee na bi fi sëñ Moor mi juddoog léegi xam ko dafay xajut. Kon sax gim sax sëñ Tuubaa ak xasida yi moo ko xamal. Waaw, loolu lu am solo la. Boole koog li muy def, boole koog nangoo liggéey. Waaw, loolu may dégg naan sëñ bee ko waxoon Cheikh Issa ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey. Mu ne ko ah, buñ ko amee bëriwut. Mu ne ko bu ko am de, boo ko amee wàcc ko. Waaw, ku nanguwut a liggéey neexut a dimbali. Loolu lu am solo la. Kon suñ Mor, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ñëpp daal. Damay ragal ne bu ma duggee ci ay lim ak yooyu, ñenn ñi ci bàyyi ko ci dëkk bi yëpp, suñ Moustapha mi sant cant gaa ak nuyoo gaa ngi sa loxo. Ñi ma àndal, suñ Gora Cissé, ñi ci des ñëpp teg naa ko ci sa loxo, suñ Gora Cissé. Waaw, suñ Gora Cissé mii nga xam ne ku ni moom it nit ku baax la, ab murit la. Sëñ baa ngi koy wax léegi naa ko yow fu ma la gisee na damay bég, waaye man mii looloo ma ci dal. Te yaakaar naa ab sëriñam it muy Cheikh Mamadou Fadal moom sëriñ Souhaïbou bi looloo ko ci dal. Waaw, kon nag loolu te ku tabe la koo xam ne maanaam dimbali nit ñi rek mooy yitteem. Waaw, te du soppi ko mukk yi. Waaw, kon daal ci turu Sëñ Fallou Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Asna Khadim, xam nañ ne sant nañ. Xam naa Khadim Gueye mii nga xam ne moo jiite liggéey bi Asna Khadim war naa am ay kàddu yu mu jotale ci wàllu naal yi nga xam ne daal Asna bëgg nañ ko ak liñ jublu ci liggéey bi ak li fi jàppande ak li fi am yëpp, ngir ñëpp man koo xamee noonu. Tuuti rek lu ma bëgg a labiré sama bopp te bëgg mboolem koo xam ne yaa ngi may teewlu it, boo déggee sama kàddu nga xam ne yow laay waxal, mooy ngelawaay ñu nañu gën a waggar baatu kàddu Sëñ Tuubaa gi, nañu gën a waggar bennoog taalibe Sëñ Tuubaa yi. Te loolu ngir ñu waggar ko war nañoo yomb, ndax day ñaanuk Sëñ Tuubaa, te sëriñ bi lépp lu mu ñaan boromam, boromam nangu na ko ba noppi. Waaye boromam moo ne ko deema ñaan ndax ni nga may ñaane damaa neex. Ba ngeen ko seetee, yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaji maa. Sëriñ Cheikh Saliou Mbacke moom Xaadimul Moustapha, kàddu yi mu fi mujj a wax ba muy ñaan boole na ca bayit woowu. Kon lu ñor Sëñ Tuubaa la, te moom sëriñ bi nee na woon as-saalih alladi yukammilu al amal durriyatan tudimu al amal as-saaliha, nga xam ne lu fi ñëwaat ginnaawam day mel ne ab liggéeyam lay mottali. Bu may wax nag waggar kàddu Sëñ Tuubaa gi, li ma ci jublu mooy ñu xam ne lislaam amoon na doole lool ca ay jamono. Dooley zaahir laa jublu wax, ndax dooley baatin ba tey mi ngi fi. Yilif daanaka li ëpp ci àdduna bi, nose lool, lépp jàppandi leen. Fii ba daanaka lu ëpp ci Europe ba ci Espagne gi, lislaam yilif na ko lu ëpp 600 at. Xilaaf ak lislaam ñi ko mujj a yor muy ad-dawla al-osmaniya di Turki yi, xawoon nañoo yilif bu ñu xaajee àdduna bi ñetti xaaj benn bi ci ab diggante. Seenu atab lislaam di dox fépp. Nii nit ñi jàppee ne jëli tubaab yi teg ca kaw, jàpp ne ñooy lépp, ñoo man lépp, ñoo xereñ, ñoo am xam-xam, ñoo am kàttan gi, ba ñu bari jóge fii dem seenum réew, jaral na leen tayle seen bakkan. Noonu nii la jullit yi meloon ci xam-xam ak ci ak kawe ak ci ay gànnaay ak ci takkatoo ak ci bennoo. Ana lan moo leen ko xañ? Mooy xëccoo àdduna ak xëccoo daraja. Fañ ko tàmbalee mooy ba ñu woyofalee kàddu seen kilifa, ba nga xam ne ki fi nekkoon ab xalifa yilif jullit ñi aw xot rek la fi. Ku nekk yaa ngi fi bërëb, nekk ci sa dëkk, di korkoral sa mbir, di yëkkati sa mbir, di dajale saw nit, jekki di dem ca xalifa ba di feeñu ak moom, di wax ak moom ay kàddu, di sàkku ci moom barke.
Foofu la tàmbalee woon, muy li ñuy wax asrul mamalik, nga xam ne dëkk jullit yépp fenn fu nekk ab pàcc nga fa, ku ci nekk di xëccoo sa njiit, di xëcc di taf ci sa kanam, di fegg feggal sa njaboot. Dañuñ ci loolu ba sunu boroom xiirtal sunuy noon ci sunu kaw, ñu ñëw xiirtalu ci jullit ñi ne dañ fay far xilaaf ak lislaam. Xëccoo gu ñuy xëccoo àdduna taxoon na ñenn ci ñun jullit ñi génn di jàppale suñu noon yooyu. Ba boobaa xilaafal islam mi ngi nekkoon ci Bagdad, Iraq. Ba ñu ñëwee rey daanaka ña fa nekk ñëpp, lu ëpp million ci ay nit rey nañ leen. Bibliothèque ba fa nekkoon nga xam ne daanaka mën nga ne xam-xami àdduna yëpp lañ fa dajale woon, ñu sànn dindi ko, dajj ko, sànni ko ca dex ga, ba nga xam ne nee nañ sax bi ñu koy melal nee nañ dex ga fas yi dañ fa doon jaar, daa def lu mel ne pont ngir téere yu bari. Rey nit ñi, jàpp ñëpp rey. Xalifa bi fi nekkoon booba ñu jàpp ko, laxas ko ci ay mukket, takk ko, jël ay fas di dawal ci kawam ba mu faatu, jël ay pièces yi xaalis dugal ci biir gémmiñam. Lépp luy màndargam lislaam lu ñu fonk ñu yàqate ko, màbb ko, ba nga xam ne bu dul ko nag dogalub suñu borom mbir yépp fa lay jaare naax saay. Loolu lépp nag li ñu ko teg muy xëccoo àdduna, xëccoo daraja. Serigne Touba mii nag ñëw fi di liggéeykatu bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Touba ab civilisation la bu wér a wér a wér a wér. Civilisation nag day judd ne di liir, nekk xale di jàng dox, nekk waxambaane, màggat, faatu. Mboolem civilisation yi fi mos a ñëw ci àdduna yépp noonu lañ mel. Waaye sëriñ bi ñu gis mu dox dox boo xam ne ci lii mu fi indi, ni ko sëñ bi doon waxee léegi ak sëñ Moustapha, ci lii muy tudd ci mbatit meeg ci yépp rek day gudd. Mu dox dox boo xam ne kenn mus a gis ku mos a dox doxin wu gaawe noonu ci sos ab dëkk, tàggat ay nit, soppi ay xel, ay mentalité, ay waxin, jëmbat fi ab système. Mu dox dox boo xam ne malgré liñ leen di xeex ak niñ leen contre ci wet yëpp, nga xam ne buñ ko doon lim lu ci nekk mën nañ cee dut baaraam, mu dox dox boo xam ne kenn mus a gis dox bu ñu gaawee. Jural ni ñu màgg-màgg goo xam ne heure bi dañoo doon fekk ñuy jàng dox fi ne ñu ngi ne jonn nekk ay waxambaane. Biñ nekkee ay waxambaane, au lieu ñu jéem a xam sunu baay boobu ñu jur lan la bëgg ci ñun ak fan lañ war a dem ak naka lañ booloo nekk benn say eggali ab liggéey bi mu fi suuxatoon, ñu ne ko fa ñukk di warante ci xam-xam ak di xëccoo ak di xiiroo ak di ŋaayoo. Loolu jékkut, jaaduwut. Rawante naag nag tàmbalee woyofal kàddu Serigne Touba. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii nga xam ne moo fi Serigne Touba, nga xam ne Serigne Touba junj na ne wa bil Muntaxa kulli min al aybi tahara, lépp luy nuru ay ayiba ki sikk ci man, suñ borom dina ko deñale ci barket Mouhamadul Muntaxa. Moom mii misaal la ci, ndax lu naroon a ñaaw rafetal na ko, toppe na toppin wu rafet ak ay kilifaam, ànd ak ñoom àndin wu rafet tamit. Mos nay wax ak kenn ba ne ko man sama kilifa dama koy bàyyeek sama bopp ba noppi bàyyee ko boppam, waaye gën naa xóot loolu. Mu ne sama kilifa day bu ma ko fekkoon fa gën a suufe ci luñ ma teg bët, ci loo xam ne manees na koo tuddee ak mooy yàlla, du yàq dara ci sama pas-pas. Foofu la pas-pas mën a yem. Ne teg ca ne dinaa ko topp, bu boobaa dinaa ko topp na ma ko war a toppe, lépp lu mu war a def mu def ko, lépp lu daan nuru ak ŋaayoo ci biir kuréeli murid yi ci ay jamono, lépp lu mu ci man ci ak rafetal, ci ak bennale, mu def ci kem kàttanam ba ñëpp gis ko. Wane it royukaay bu mat sëkk ci ne ñëpp taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ku ci nekk fa nga ne tamuy loo xam ne taal ba fam sosoo ci biir njàngaleem Sëñ Tuubaa buur ci seenu nit guñ amoon fuñ jaaroon ak moom Ba ñu ca doxee ba tëlee ba dugal ci kàddu Sëñ Tuubaa genn kàddoom, waral na juguk ay kilifa yi àdduna yu bari, seen mbir ñu jàpp ne dafa menacé wu ba tax ñu jug ba daal na mujje mooy lañ bëggoon am na. Kon kàddu Sëñ Tuubaa googu ñun ñëpp dañoo war a àndandoo waggar ko, fonk ko te jox ko cër. Te ngeen xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na xam-xam, am na xel, jub na te mag la. Yii yëpp daje na ci moom. Yii yëpp nag kum daje ci moom, yow mi nga xam ne yaay ne mooy sa kilifa, dangaa war a sant Yàlla saa bu ngeen juyoo ci xalaat, ndax xalaat mbirum xel la te xel du zahir kenn, maanaam takk ko jafe na. Waaye saa bu defee wala mu wax wala mu jël dogal boo xam ne juyoo nag yow ni nga ko gisee, bàyyil sa bos te nga topp ko, te nga xam ne mooy sa ndam, mooy ndamul Sëñ Tuubaa. Moo gën rawante naag nag fépp fu mu féete ne fii laa féete bañ xam ko. Kenn kenn amatul sañ-sañ wala droit di jëm feneen fu bokkut ak foofee mu jëm, wala ngay waxee neneen nu bokkut ak noonee muy waxee, ba ñu am xel di xalaat ne mbir sàngam nga bëgg a contrecarrer, wala lii nga bëgg a ginnaawal, wala da nga bëgg a wax ne décision bii kii ku tedd kii jël xajam na. Loolu ku ko def du la jig, ndax moom dafa toppe de, te sunu borom képp ku ko lebal bu lay fay lu mel ne la nga ko lebal la lay fay. Te ku toppe ku mel nii ba am at yii, lépp luñ ko mën a yaatale fexe ba mbiram du xajam, ñun ñëpp dañ cee war a àndandoo def ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.